Yenn organisation internationale ni muy demee, Xalifa, daanaka ak boo xoolee li nga jàpp ne moom mooy li charte ak li ñu war a doxal, day mel ni jeng da ciy gën a fes. Te it loolu muy jàngat bu mat a am solo, ndax bu ñu gisee, Xalifa, booy analyser wala ngay jàngat, les faits ngay jël. Faits yooyu nag dañ ciy mën a jël def ci càmbar ci xool ba xam après ak doxalin bi ak li war a nekk, ndax correspondre na wala correspondre. Su boobaa di nga mën a xam positif na wala lii lu négatif la. Parce que organisation internationale yi fi nekk tey, rawatina mbootaay yi nga xam ne ñoo tënk yenn ci réewi Afrique yi, nañuy doxalee, Xalifa, dañuy àddu di baral jéego yi ci bu coup d'état militaire amee. Loolu édito bi wax na ci. Mais coup d'état yi nga xam ne du ñu coup d'état militaire te doon coup d'état constitutionnel, te constitution kenn waru ko retailler ci nu mu la arrangé wala ci noo xamante ni après lu gën a dëgëral sa nguur la. Léegi nag yooyu, est-ce que neex na population bi? Loolu est-ce que ànd na ak démocratie? Loolu est-ce que yoon nangu na ko? Maanaam pour ba ngay ñëw yow na nga fekk woon constitution bi, loo ciy defaat, laajal askan wi ci wàllu référendum. Su askan wi àndee, voté la ko. Su dee loo xam ne askan wi ànduñ ci, ñu ne la non. Mais la ci ëpp solo suñu xoolee, Xalifa, mooy dañuy diaboliser coup d'état militaire, di du ñu àddu wala du ñu yëy yàbbi ci wàllu coup d'état constitutionnel. Léegi coup d'état constitutionnel boobu, frustration bi muy jur après, est-ce que gënul garaaw coup d'état militaire? Parce que loi mooy loi. Ki war a appliquer loi, bu jalgatee loi, moom lan la loi wax ci kawam moom? Te moo war a doxal loi. Te constitution mooy charte ndeyi réew moo xam ne ab république nga doo royaume. Constitution mooy charte ndeyi réew ma, moo tax réew ma exister doon république. Institution bu nekk ñu jox la ay article, jox la nangam, jox la nangam. Constitution boobu bu nekkee ku nekk da nga koy retailler nu mu la neexee, di ko orienter nu mu la neexee ci selon que yow na nga ko bëggee ak lu la arrangé, loolu, Xalifa, du dëppoo ak démocratie. Te loolu nag dafa bari ci Afrique, te après li muy jur doonul lu ñuy rafetlu. Kon muy coup d'état militaire, soxlaatuñ ko ci Afrique, ñaanatuñ ko Yàlla, doy na sëkk. Mais nag nañuy fexe bay respecter démocratie, respecter constitution yi nga xam ne mooy tax nga mën ñu mën la élire ba nga doon président wala ñu mën la élire ba nga doon dara ci biir réew. Constitution boobu nañuy fexe bay sàmmonte ak moom. Su boobaa danañ ko mën a ñoŋal. Bi si desit mooy, Xalifa, daanaka suñu yenn organisation yi daal jar nañu xoolaat ko bu baax a baax. Ndax convention yi leen tënk réew yi nekk ci seen biir ba pare te duñ sàmmonteeg charte ya, man jëmmi maanaam organisation ba, est-ce que dayoo ba mu war a am dëgg dana ko am? Loolu tamit lu ñu war a xoolaat la.
Justement, Hadj Mansour, dafa mel ni fii ci Afrique, rawatina peut-être Afrique de l'Ouest, organisation yi ku ci nekk nu mu la arrangé nga wax, bu la arrangé wul nga noppi ci.
Xalifa, loolu dafay dakk comme ni ko Baye Moussa waxee, parce que comme ni ma ko waxee ci édito bi, dafa am génération bu bees bu am, dafa am ère bu bees buy upp. Te gis nga révolution boobu, du dañu bañ ñi jiite, ah, parce que ñi jiite ay doomi Afrique lañu, dañu am droit jiite comme tout le monde. Mais boo gisee li tax révolution bi am, Xalifa, muy dañuy demander équilibre ci distribution des biens. Li ñëpp bokk dañ taxaw séddale ko. Li ñuy wuti Chicago, li ñuy wuti Dubaï, ñu mën koo am ci suñu réew yi nga xam ne am nañu potentialité yépp. Am nañu pétrole, am nañu gaz, am nañu ndox, am nañu soleil, am nañu terre, am nañu lépp lu ñu soxla. Am nañu fer, am nañu béton, am nañu zircon, am nañu phosphate. Donc lépp ngi fii, war nañu kon mën a développer. Sénégalais bi day jóge fii dem Nigéria wala mu dem Niger, tourisme. Sénégalais bi jóge fii dem Burkina Faso wala Togo, tourisme. Mais on peut pas être un continent boo xam ne toujours dañuy nekk ay mendiants. Colonisation bu bees bi xew continuer di law. Français yi, c'est vrai que relation mënut a ñàkk, partage mënut a ñàkk, parce que sénégalais yi am nañu am entreprise, ay entreprise à l'étranger. Mais mu nekk séddale boo xam ne dafay équitable. Bu ñuy exploiter mbell ci Sénégal, ñu xam ne mbell bi lii la ci waa Sénégal di bénéficier wu. Sénégal mënut a am phosphate, am béton, am zircon, am or, di ko exploiter ak gaz ba noppi suñu ay doom di jàng ci abri provisoire. Sénégal mënut a am ndox bi Sénégal moomee boppam ak léegi, ñu jël ndox mi jox ko ay entreprises étrangères comme Sen'Eau, comme Aquatech, comme CO, comme Félix. Sénégal mënut a am ay espace mën a accompagner seen ay commerçants, commerce bi grand ak petit yépp contrôlé par ay étrangers. Sénégal mënut a am transport, transporteurs yi di fi ëpp doole. Bu ñuy wax corridor d'Afrique, Maliens yi mënuñu di teg ndawal Sénégal, Bépp commune boo jaar ci route nationale, ñu def fa ay garage di indi seen ay njombe ci dëkk ba, di def naka su dul noonu, te commune ba amul lu mu ci bénéficié wu, te camion sénégalais yi ñu leen di torturer Mali. On a tué au moins deux ou trois chauffeurs sénégalais ci année bii 2023, yoo xam ne yëpp foofu lañ leen rayee Mali, prétexte ay terroristes ñoo leen attaqué, mais ce sont des voyous, te gisoo benn chauffeur malien bu ñu attaqué. Sénégal mënul continuer ci suñu géej gi, boo génnee ay bateau étranger rek ñoo koy napp, ba finalement nappkat yépp jël seen i gaal après traversé dem Espagne, ku mën a egg egg, ku mënta egg dee. Mënuñu nekk ci dëkk boo xamante ne bi 100 personnes mën nañoo dee ci benn accident, après ñu banaliser ko et ça passe, di tëgg ay lamb ak ay xumbeel. Loolu moo tax ndaw ñi dañu fëgg pour demander am beneen gestion bu bees, beneen regard bu bees, beneen interprétation bu bees, parce que mënoo bokk ci suñu biir ba noppi di avantage suñu ay avant suñu ay bien, suñu ay bànqaas jàppandalal la nga nekk ci dund bu bakar fego, après te dooñu kenn génnee ko. Yow yaa ngi ci sa olala, say doom ak say njaboot nekk ci seen olala, sa ay xariti doom nekk seen ay olala, bàyyi après ñun nga fàtte ñu, ñuy dund ci souffrance. Defuñu benn jéego ci wàllu santé, defuñu benn jéego ci wàllu éducation. Comme éditorial bu Pape Khalil Babi sama waaye, mënoo ni université kenn du fa jàngee, tëj ko ba noppi di jàppandal ñu fay def ay défilé de mode. Ça, c'est inadmissible. Loolu xel mënu ko xalaat. C'est-à-dire que africains yi, li ñuy demander mooy plus de respect ci seeni ay dirigeants. Mais nit ki bu fekkente ni bi respecté woo ko, ki nga jàkkaarloo mu bëgg a jiite réew mi comme yow, nga dugal ko kaso, joxeetu autorisation manifestation, te lépp ñu mentionné ko ci texte yi. Bu dossier demee tribunal, ñëpp xam nan la ñu koy attee balaa ñuy egg ci bisu atte ba. Boo demee ñu auditionné la ci kanam way takk der yi, bu subaa nga xëy gis ko ci quotidien yi et tant d'autres. Boo demee palais la lendemain nga dégg ko. Bu ñu nekkee ak président, kenn du ñu may wax. Même bu ñu la joxee texte nga koy lire, da ngay paniquer. C'est-à-dire benn ngàbbin boo xam ne dañu dem ba africain bi sentiratul boppam en Afrique. Même bu fekkee dafay nekk France di ndóol, même bu nekkee France di nekk SDF, même bu nekkee Italie di yalwaan wala muy jaay ci mbedd mi, daf koy gënal mu nekk fii ak bépp condition bu mu am. Ñu fekk nit ki ak toolam, ñëw nangu ko, fekk terre d'agricole, nit ñëw ni indi décret ni dañu koy soppi def ko ay logement. Ay usine cimenterie di liggéey di exploiter ay nit, duñu leen fay salaire yu baax, di leen dàq ci saa bu leen neexee. Ñuy construire fii ay ngandi bâtiment mel ni université Sine Saloum, ña fay liggéey ñëpp du ñu ay sénégalais. Boole ci itam lañ leen di fay ay accident mortel, ay accident yu méttee métti, dañ koy camoufler, garder ko. Nga accidenté, kenn du la taxaw. Ñi nekkoon ay soldats, ay blessés de guerre, ñëw di def ay manifestations pour ñu jox leen seen ay indemnité, ñu gazé leen. Yooyu doxalin yu mel noonu yëpp la africains yi bëgg mu am changement. Bañu ñu ñi jiite, bañu ñu ñi jiite, kon du ñu leen fal, mais dañu ne ni ngeen di doxale du noonu et c'est très normal. Ki nga jiite nga jox ko nopp di ko déglu, mu lay jàmbat. Di am réew, comme ni ko président de la république waxee, kenn du ko développer comme noonu. Bien sûr, kenn du ko développer la comme noonu, comme noonu rek. Xam na comme noonu nag ëmb boo teg la ci penc mi. Ku ne mën na koo tekki. Kenn du ko développer le comme fàtte ñi nga jiite, kenn du ko développer le ci ba bañ a nangu manifestation, kenn du ko développer le ci nit ñi mel ni ku tiit toujours fu ñu génn gis way takk der yi, kenn du ko développé la ci ma nekk di liggéey ci benn place nga yëkkati ma fi jox ko benn, jox ko beneen sénégalais, kenn du ko développé la ci ay nit di jaay seen ay gaal parce que mënatuñoo napp ci géej gi. Am réew mënta développé ci baykat bi dañuy nangu suufam. Am réew mënta développé ci sàmmkat bi dañuy nangu suufam. Am réew mënta développé ci usine ya fa nekk amul benn njëriñ bu mu indil dëkk yi dend ak usine bi te mu impacté leen, tabaxaluñ leen école, tabaxaluñ leen bérébu fajukaay. Am réew mënta développé bu ñu ubbiwul université ya. Am réew mënta développé bu ñu tabaxee ay bérébu fajukaay yu ñu leen jox te nanguwuñ ko exploité ndax wàllu politique. Am réew mënta développé bu ñuy wàññi suñu ay hôpital. Am réew mënta développé ci suñu ay médecins bu ñuy daw, suñu ay enseignants di daw di wut ay visa di dem à l'étranger. Am réew mënta développé bu fekkee dañuy compter ay junni junni abri provisoire. Am réew mënta développé, bien sûr, bu fekkente ni bii ba jamono Yàlla tey jii ñuy bàcc di sol gerte gi te mënaguñu wax lu ñuy jaayee kilo gerte. Am réew mënta développé bu commerçant bi mënta jënde gerte gi Kaolack yóbbu ko Touba. Am réew mënta développé bu ñuy bay soble, ay étranger di ñu concurrencer ba ñuy gas suñu ay soble di ko suul. Am réew mënta développé ba nga xam ne sénégalais bi dañ ko gëmloo ci wàllu consommation, jënd pomme de terre bu mu xamul fu ñu ko daggee, congelé ko ci frigo yi, ñu koy wax surgelé, di ko jaay, mu consommé ko moo koy gënal mu jënd pomme de terre bu ñu bayee Sénégal. Am réew mënut a développé, bien sûr, monsieur le président, bu fekkente ni bii dañuy wax sénégalais yi ni leen ku amul loo fayee autoroute 2000 francs nga jël yoonu suuf bi nga xam ne jahannama la, dafa Am beneen terme bu ñuy waxee ak Sénégalais yi pour ñu comprendre te joxante loxo pour mën a développer le Sénégal. Kenn mënta développer le Sénégal, kenn mënta développer beneen réew bu nekk Afrique lu dul ni jeunes ya fa nekk dañu joxante loxo. Joxante loxo boobu mënta am bu fekkente ni bi ñuy jiite dañu fexe ba indi fa benn ñàkk déggoo, ñii nekk noonu ñii ci wàllu jaamu Yàlla, ci wàllu orientation, ci wàllu gis-gis politique, ci wàllu manque de liberté, manque d'expression ak yeneen ak yeneen. Am réew mënta développer, bien sûr, bu fekkee ci gàttal, Xalifa, ñi jiite nawloo wuñu ñi ñu jiite.
El Hadj, foofu am naa fi laaj, ndax édito bi dafa laal, laalul Sénégal rek, mais Sénégal dañ koy gis ci biir, ndax mi ngi ci Afrique, mi ngi ci sous-région bi, mi ngi Afrique de l'Ouest. Tey naka ngay jàngatee édito bi ci moom sa bopp gi, ci coup d'état militaire yi am, régime militaire yi ñi ko jiite ñu leen di joxar bi baaraamu tuuma ci ñàkk rafetlu coup d'état militaire? Ab militaire ci caserne yi lañ leen xamee, mais militaire yooyu bu ñu demee ba jël pouvoir ba te ña ñu éliroon ay démocratique, maam élire leen démocratiquement ay at, ci misaal ca Mali, ki daal mu tëleen ticc ba nord Mali bi, Samba boy yi, terroristes yi jóge fa sax wutal si woon capital bi ba ñu daw wuti wallu ba armée bu mënu leen a woon a dékku. Jamono boo xam ne coup d'état militaire am na, tey militaire yooyu yore régime ba dem nañ ba récupérer waat la ëpp ca nord Mali, ba duggaat lu foo xam ne 10 at mënuñu fa woon teg tànk, te mooy Kidal. Jëlaat nañ ko, contrôlé waat ko, récupérer ko ci loo xam ne dañoo uti woon sax ndimbalu France, MISMA, Nations Unies ak yu ni demee. Léegi média français bi nga xam ne day manipuler, tey dafa xëy poser question: armée Mali jël na Kidal, waaye nag ban stratégie lay gérer Kidal ak climat social ban lay dund ak kii bi, manipulation yi naka nga ko jàngatee pour.
Baye Moussa, wolof dafa yàgg léeb ni dëkkub dóore fayoo ko tas. Wax boobu da nga koy jàngat ci lu bëree bëri, surtout ci géopolitique bu Afrique. Gis nga, coup d'état constitutionnel moo gën a bon, parce que coup d'état militaire kenn mën na bañ a dee, mais coup d'état constitutionnel, forcément y aura des morts, parce que ñi def résistance ñëpp nañ leen di rey. Alpha Condé tey kenn war koy jiitu Cour pénale internationale, parce que kenn xamul ñaata Guinéen la ñu rey lors de la manifestation bi ñuy opposé wu ngir bañ a ànd ci mu changer constitution ba pour am troisième mandat. Président bu Burkina Faso Ibrahima Traoré lan la wax? Nee na fekkul lu tolloog 200 fital ci dépôt bu armée bu burkinabé pour mën a jàkkaarloog terroristes yi nga xam ni dañu leen di financer ci côté matériel. Pourtant Burkina Faso amoon na président. Lan moo tax président bi ak ñi nekkoon ci armée ba taxawuñu pour am ay ngànnaay yu ñu mën a jàkkaarloo ak ennemi bi pour xeex ak moom? Xoolal tey ni ñuy lijjantee terroristes yi nekk Burkina Faso. Armée bu normalul mënut a normal, dañu koy massacrer. Mali la fa am jaaxal woon waa Mali, dañu demoon ba foog ni armée Mali ay góor jigéen lañ, tellement nooyi, tellement yambar, ñu massacrer ci ñoom ñu bëree bëri. Te ñi koy def di ñuy wane seeni ay entraînement. Yow, armée bu loyal ñu installé ko ci façon bu normal, muy état, nan la ko ay terroristes wala ay rebelles mën a mane? Léegi question bi mooy armée française lan la doon jouer ba mu nekkee Mali? Nations Unies ña fa teewoon nan la ñu doon jouer ba ñu nekkee Mali? Et pourtant ca ndaje mbootaay xeet yi la leen Abdoulaye Diop, ministre, premier ministre bu Mali, ni leen di ngeen fa jóge force, te bu boobaa armée malienne dana nanguwaat réew ma ba lépp tegu ci yoon. Et loolu lu mën a nekk la, parce que am réew dafay am contrôle, am réew dafay am aw ŋàbbin. Te gis nga, am réew fii ak amul jàmm du am développement. Baye Moussa, maa ngi la koy wax, gis nga partenaires yu bëri tey dañoo teg bët Mali, parce que Mali dafa am suuf su yaatu su mën a bay. Te fi mu nekk nii ñu ngi commencé def ay investissement. Gis nga nit ñi, bu fekkee saa boo lambee sa poche fekk ca loo faje sa soxla, moo la gën a ngay addu kalpe di faj soxla. Nit ñi bu ñu demee ba talatuñu jël ay ngànnaay dem ca tool yi di liggéey, dugg ci commerce bi, nekk ay homme d'affaires, nekk ay milliardaires, kenn dootu leen mën a manipuler di leen joxe ngànnaay ñuy xeex ak i soldats. Am réew de am ngàbbin. Yooyu yëpp nag bu dajaloo ñu dem ba maintenant ñiy def coup d'état constitutionnel, maintenant ñi leen opposé wu dañuy collaborer ak ñi def coup d'état militaire, comme Guillaume Soro ni mu def démb Burkina Faso. Il y a problème. Te bul fàtte ni Ibrahima Traoré li mu def ba nangu réew ma di Burkina Faso di ko doxal tey, Burkina bay nekk ci jàmm, muy tëj terroriste yi. Guillaume Soro du li wolof di wax musa nga ñam ngañ ñi ñam ñamaat la. Maanaam Guillaume Soro Bokkoon na ci ñi indi xeex, entamé xeex, déclenché ko Côte d'Ivoire tey ba sabab daanu Laurent Gbagbo bàyyee ko ci. Donc xam na xeex. Bu fàtte ne moo nekk njiital Force Nouvelle. Lan la ñu nar a indi Afrique ci ñii nga xamante ni bii ñoom la ñuy woowee doomi français yi? France fokk ñu dagg buumu jaam gi mu dagg ci gi mu takk ci baatu Afrique. Tey li am Israël ak Palestine du dara lu dul fumiste occidentaux yi. Parce que bi ñu daaneelee dawlatul osmaniya, Hitler daf leen waxoon ni leen juif nañ leen leen tëj fa ñu gënoon a yaatu xejj fa la ñu leen tëccee muy Allemagne. Moo indi woon sax guerre mondiale, bokk na ci li ko sababoon. Il a massacré ay junni junni juif. Mais anglais yi ci seen bopp ñoom ñoo ñëw ba fexe implanté waat benn dëkk ca Moyen-Orient ba noppi jox leen ay ngànnaay pour Israël di xeex pour gën a mën a yaatal suufam. Ba tey mu dem ba indi li mu indi nii. Afrique ni ñu dëkkee, Sénégal ak ni Gambie bindoo doon aw rëdd ci biir Sénégal. Ñu fexe ba am lu ñu gëmloo waa Casamance mi doon ab dëkk ci biir Sénégal. Sénégal ak Mauritanie ba léegi seeni frontière leerul. Tout le temps mun na indi lu ñu foogul donte kenn ñaanu ko Yàlla. Sénégal ak Mali la même chose. Mali ak Mauritanie comme noonu. Mali ñu def ko ay état yoo xamante comme ni nga ko waxee kii daal fexe ba jàpp xeet yi fa dëkk te bokkuñu, gëmloo leen ngëm-ngëm bu ñu bokkul, ku nekk ñu wan la ni yaa gën a nekk suñu waay. Rébellion bu nekkoon Mali, kenn xamul ñaata groupe la ñu woon. Groupe bu nekk day dem ba mujj dootu xam sa intérêt bi muy kaas lan la. Alors Afrique dafa soxla développement. Ay es mooy chiffre 111 bi ma la doon jox sànq. Nit ki dafay am esprit bu sain, am vision, mën a xalaat ci wàllu développement. Mais xonq nopp yi not nañu ñu. Imaginez la réponse bi roi Mohammed V répondre Macron ci bi fa tremblement de terre bi amee: on est prêt pour dimbali Maroc bu ñu demandé ñu aider ko. Est-ce que Sénégal bi muy yóbbu ay sapeurs-pompiers Maroc pour ñu dimbali leen, est-ce que dafa xaar Maroc woo ko?
Déedéet.
Waa Qatar, est-ce que dañ koo xaar?
Déedéet.
Waa Arabie Saoudite, est-ce que dañ koo xaar? Yeneen pays yi doon dimbali Maroc, est-ce que dañu xaar ñu woo leen? Ñoom ñu naan dañuy xaar ñu woo leen. Roi bu Maroc ne leen toog leen téye ak seen ndimbal. Le coup est déjà parti. Fulla jooju ñu def, bépp réewu africain bu ko def da nga ci génn. Tey xoolal chaînes yi nekk ci France muy média occidentaux yi. Jamais ñu traité information bu baax ci Maroc, te ñoom wóor na leen ni gënuñu développé Maroc. Baye Moussa, boo doxante Maroc nga xam ne ñoom français yi ak occidentaux yi gënuñu développé waa Maroc sur tous les plans nag. Mais du ñu wax mukk ci ñoom lu baax. Tey boo duggee ci YouTube dañu la ñuy wax fortune bi nga xam ni doomu Hassan III, doomu roi bi fa nekk nii am na ko déjà te faloogul, ci ay avion, ci ay immeuble, ci nangam. Suñu yoon nekku ci. Li ñu intéressé mooy marocain bi lambda, lan mooy dundam? Est-ce que yëg na boppam ci réew ma? Est-ce que mu ngi dund? Wa faddalnaa ba'dahum ala ba'd.
Waaw.
Ñëpp mënuñoo tolloo am-am. Ñëpp mënuñu tolloo ay privilèges. Mais lu bon bon ma yëg ni sama réew, privilège yi nga xamante ni bii jagleel na ko ay doomam, man maa ngi ciy tedd. Mais yow, man, keneen ak keneen, yéen lan mooy seen privilège? Yéen wax leen ma ban privilège ngeen am. Dañu limiter sa liberté d'expression, dañu limiter sa ay liberté, dañu limiter sa pouvoir d'achat, dañu limiter sa mën-mën ak sa am-am, dañu limiter sa ay droit ci wàlla war a jàng-jàng, dañu limiter sa droit ci war a faju faju, dañu limiter sa ay droit ci wàllu war a dox, war a liggéey. Da ngay dem liggéey, ñu jalgati sa ay droit, inspecteur du travail ñëw fa sanctionner entreprise ba, du mujj fenn. Ñu am système bu ñu gëmloo boo xam ne tey ñun dañu war a nekk ay subordonnés ba faaw. Loolu nag la africain yi dafay changer. Bu ñu demee ba Afrique ñu naan ay Kémi Séba bu mu dugg fii nii, parce que lan la? Parce que Yàlla may na ko aura, mun na wax, parce que dafay dénoncer lu ñaaw, parce que nuñ ko mën di wooyu baax na. Mais dañu war a am comme Guy Marius Sagna, am na facilité ci wax, mun na dénoncer ce qui se passe en Afrique. Ñooñu la ñu jël leen, def leen ay quelques personnes, étiqueté leen ñoo xam ne lu bon dong la ñuy démarché. Ñen ñoo ko def? Ñu bëgg a toog xejji seen i njaboot, xejji seen i doom, xejji ñu jox seen i doom ay pouvoir, seen i jarbaat ay pouvoir, seen i ay rakk pouvoir, seen i ay goro pouvoir. Am réew du kenn da koy pàccoo noonu, am réew du famille. Moo tax dirigeants yi africains yi, kenn ku ci nekk war nga wéet ci sa roxu mën a kan, parce que génération bu bees bii dañu juddu ak ère bu bees. Maa la wax loolu, Baye Moussa, fekk dina changer.
Jërëjëf.
Ngelaw buy changé, buy upp, voilà.
Te Khalifa, baal ma rek, El Hadj dafa laal Alpha Condé. Ni ki démb, ministre de la justice bu Guinée génn na génn communiqué ni ubbi nañ dossier am ci wàllu yoon, teg ci ay tuuma yuñ ko war a topp après.
Fii bépp njiit bu jiite am réew ci continent bu Afrique, boo wàccee yàgg sa gouvernement, ñépp ñu leen di remplacer, bu ñu seetul Yàlla topp la ci yoon, teg lay tuuma yoodul teggin. Te bu ñu ko toppee, mën nañoo nangu ci yow ay biens yoo am te légalul, parce que africain moo mel noonu, Baye Moussa. Parce que africain moo mel noonu. Benn kër doyu la, ñaari kër doyu la, ñetti kër doyu la, ñeenti kër doyu la, boole ci nag yeneen avantage yoo xam ne da nga koy am. Et ñaata yoon lañ fi wàcce benn ministre boo xam ne buntu këram da doon fees dell ak ay oto, ñu wàcce la, le lendemain dootoo fa gis benn oto. Ñu parqué leen, nëbb leen. Waaye Baye Moussa, xanaa ba doon changer sax chaque 6 mois nga changer oto bu bees sax, xel mën na koo nangu. Mais géttu oto, c'est-à-dire ñàkk nite gi nekk ci Afrique. Baye Moussa, gis nga teraanga, teraanga la tudd. Boo xëyee am santé, mën a jaamu Yàlla, Yàlla defal la wér ak sa xel, nga mën a taal sa oto dem liggéeyi liggéey bu normal, mën a servir sa pays. Wàccaat wàccaale 100 millions doyu la, ñu confier la li ñépp bokk, nga détourné ko, sàcc ko pour say avantage, jënd ci suuf ak ay kër, def ci ay kees di ko denc sa kër, def ko ay kees di ko denc ci banque yi. Baye Moussa, am na ñoo xam ni jamais ñu añ wala ñu ndékki wala ñu reer, ndékki wala añ bu yee 50 000, parce que place ba ñuy lekke moo tax. Te dañu dem ba am fa seen place bopp, fii place diwa ci hôtel yeeg restaurant yu mag yi, yu luxe yi nga xam doo fa dugg, du ma fa dugg. Dafa am ay place diw, fii place diwa. Diw moomu facturation mensuelle la am, dañoo ñu jox ko par mois, lu ñu ko yónnee comme facture, loolu la moom la consommé, il paye.
Te dina ko fay.
Mais ñi ci des nag, mais 17 millions 999 mille personnes yi des Sénégal nag, yow boo ci génne sa bopp, si on est 18 millions, 17 millions 999 mille yi ci des nag, léegi ñoom noonu 990, léegi ñoom ñooñu après ñuy dund galère, souffrance, coono, métit et ba kañ? Baye Moussa, fokk ngelaw lu bees upp Afrique. Mënuñu am potentialité yi ñu am, continuer di gën a ndóol. Baye Moussa, muy yow, muy Khadija, muy ñi ñuy seetaan, amu ci kenn koo xam ne tey li ngay fournir am nga lu toll noonu ci ay revenus. Amul, parce que dañu dem ba gëm lu ñu yow da nga war a joxe lu ëpp li ngay xaar. D'accord, bu fekkee ci wàllu humanisme, tu peux donner et sans rien kii quoi, nga bañ a xaar dara. Mais bu fekkee ci wàllu am réew ni muy doxe ak wàllu développement, da ngay joxe un di yaakaar deux. Da ngay joxe deux di yaakaar quatre. Da ngay joxe quatre di yaakaar huit. Da ngay joxe cinq di yaakaar 10. Bàyyi. Mais mënoo di joxe cinq di yaakaar, mënoo di joxe 10 di yaakaar cinq. Joxe huit yaakaar quatre. Loolu mënul nekk. Xalifa. Liy dëgg tey dëgg mooy ñu génnee africains yi ci ndóol, sinon ñu génne ci seen bopp. Ndóol gi fi nekk moom moo jaaduwul. Te loolu dafa am ay responsable, muy ñi nga xam ne seen dund dafay gunaandaat, di gën a naat, di gën a noos, ñu am ci ay superficie loo xam ne xel mënu koo nangu. Dund yi dina changer de. Ak prix bu mu laaj nag, dina changer, maa la wax loolu.